Waxee ak fi ngay waxee dafa sori sax.
Merci beaucoup, Merci, merci.
Attention de. Madame a ngi lay dégg.
Dañuy lire quelques, xaaral papa, damay lire quelques messages, après ma àll téléphone bi. Ah, ma lire quelques internautes, je vais prendre cinq à six internautes.
Sa téléphone la jël nii.
Moom la bëggoon jël, sama téléphone la sax de, moom la bëgg a jël, xam nga.
Fi mu ne gisatoo benn xale bu jigéen bu fiy jooy ndax jëkkëru mag.
Moom mooy loolu.
Ñoom ñoo leen di wuti.
Moom mi ngi tudd Abdou Aziz Mbodj, c'est ça. Nee na macha Allah, je suis en train de vous suivre avec plaisir, félicitations. Merci beaucoup Abdoul Aziz Mbodj, merci, merci ci seetaan bi ñuy seetaan. On passe à quelqu'un d'autre ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan depuis 23 heures. Il est exactement 1 heure passée de 9 minutes sur Sen TV. Nànk-nànk rek la ñuy def comme ça ba delloo gis-gis fa mu nekkoon il y a de cela 3 ou 4 mois, parce que toog nañ benn moment quand même sans pour autant def émission bi, te ñu bëri ils sont même pas au courant qu'on a repris, mais avec le temps inchallah lépp dina ñëwaat. Il s'appelle Dolby Dabakh, voilà. Nee na le trio entre Safia Diatta, Père Mayngone et Prosper, d'accord.
D'accord. Continuez la phrase. Continuez.
Nee na ça pèse lourd dans l'émission. Merci beaucoup Dolby Dabakh, merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf, kontaan nañu. Trio bi dañ fiy nekk incha Allah, te ñeneen ñi sax dañuy fekk si bu soobee Yàlla, ñu mën a yeggale lañ daan def di toj télé bi, mënul ñàkk. Merci beaucoup Adja Cissé, merci Awa, yow itamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Merci El Hadj Diop, merci beaucoup Baye Modou. Nee na macha Allah père, namoon nañ la.
Baye Modou.
Baye Modou, voilà, nee na namoon nañ la bu baax a baax.
Baye Modou.
Merci à Youssou Mbaye, moom itam kontaan nañu ci moom bu baax a baax. Taf Taf Lucifer, merci à toi. Nee na nit day am valeur ba kenn du la dépassé. Rabia, merci beaucoup, kontaan nañu, wax nga dëgg. Loolu moom mooy nit, muy góor di jigéen, daf ci am solo. Nene Gaye, merci beaucoup. Cheikh Tidiane, merci à Père. Nee na il nous régale vraiment, gudd fan lañ koy ñaanal. Merci beaucoup, Amine, merci beaucoup, félicitations Prosper. Mamadou Dia, merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax. Kii la Safia Diatta, Père Mayngone, meilleur duo ci émission Gis-Gis. Merci beaucoup Dolby Dabakh.
Dolby.
Jërëjëf, kontaan
Di nuyu ñëpp, di nuyu Serigne Cissé bu sëñ Babacar.
Oui, Serigne.
Serigne Cissé. Serigne Cissé bu sëñ Babacar, xam nga ko. Ah.
Mu ngi nuyoo.
Non, Serigne Cissé daf maa namoon. Serigne Cissé bu sëñ Babacar, kooku dafa dëkk Saalum, diggante Wanaar, Maabo ak Segere.
Léegi papa, instant Partie internet ci la ñu nekk.
Ak Jaamal. Ah.
Donc dañ ñuy bàyyi rek ñu ñëw ci comme ça, parce que ñi leen Comme ça ñu mën leen ñu mën leen nuyu.
Allez-y, allez-y, allez-y. Damay xam danga jeexal.
Non, jeexal.
Waaw, mais Serigne Cissé moom
dafa bëri, dafa bëri, du ñëpp la ñu mën a nuyu.
Serigne Cissé bu sëñ Babacar.
Daa Lébu Rio nee na welcome back Safia, I'm very happy to see you back. Merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax Lébu Rio. Merci Awa Ba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jërëjëf, kontaan nañu ci yow bu baax. War góor a wareen nee na émission bi nice na.
Góor a waareen.
Waaw, merci beaucoup Les Diouf.
Les Diouf.
Les Diouf nee na yow lay bëggee Père May Ngoné.
Ah moom.
Nee na yow lay bëggee.
Les Diouf. Diouf.
Ki nee na Bugaan ndam rek incha Allah.
Mu ne Bugaan.
Jërëjëf. Ndam rek incha Allah.
Ah.
Seya Dia nee na Prosper tey daa noppi ba temps de parole am jot, te loolu la woote, waaye bu développé rek nga kontaan. Jërëjëf Seya Dia.
Waaw, Pros.
Jërëjëf.
Ok, merci. Waaw.
Ki nee na amour nag day ànd ak kóllëre, te loolu moo raar léegi. Taf taf Lucifer.
Moom taf taf.
Il a raison, waaw.
Waaw.
Safia, le gars en noir, li mu wax dafa am solo.
Oui, le gars en noir, c'est le Ndaw Kunda. Oui, c'est le Ndaw Kunda.
Amza, Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Merci, madame.
Keba Ndaw nee na je vous salue tous. Juste une chose, un vieux ne doit pas se marier avec une fille qui est beaucoup plus âgée que son aîné.
Keba Ndaw, le Saloum Saloum. Waaye vous n'avez pas raison. Il faut bien réfléchir. Tu n'as pas raison, Keba Ndaw. Waaw, ba xam nga luy Keba, qu'est-ce que ça signifie?
Keba.
Waaw, Keba, qu'est-ce que ça signifie?
Bàyyi ma yeggale rek.
Mais qu'est-ce que ça signifie, le mot Keba?
Je ne sais pas.
Hein?
Seya nee na wujju wujju la rek. Amul yaay, amul maam.
Keba Ndaw.
Wujju la rek.
Xam naa Saloum Saloum la, Ndaw Kunda yooyu. Keba.
Bon, ils sont très nombreux à nous écrire comme tous les soirs ci émission Gis-Gis bi. Moussa Camara nee na Mame Ndiaye Savon, Père May Ngoné lañ la bëgg may. Père am na ba pare, yow tamit Moussa Camara.
Mame Ndiaye Savon.
Moussa Camara. Moussa Camara.
Ah?
Moussa Camara, déedéet, Père am na ba pare.
Bu ko Eh, dafa ndànk.
Te Mame Ndiaye dina am.
Lan la?
Yaa ngi toog de, papa.
Waaw, mais
Ndiaye da koy toppatoo rek ba su boobaa maa ngi ak yow jàppale la.
Ah.
Waaw, dama lay jàppale. Jaayee ko dafa baax.
Waaw, léegi Mame Ndiaye Savon nag.
Da lay toppatoo rek nag.
Mame Ndiaye Savon.
Waa, jigéen la.
Jigéen la.
Jigéen da lay toppatoo.
Mame Ndiaye Savon, incha Allah j'irai te voir.
Ah.
Incha Allah, oui.
Teel ngaa nangu di.
Ah, Mame Ndiaye ku ko gën.
Dangaa teel a nangu rek.
Mame Ndiaye kenn gënu ko.
Ku la wax bëgg
Kenn jigéen la, kenn gënu ko.
Maay nekk njëkk li.
Ah.
Maay nekk njëkk li.
Yow yaa Seyda.
Maay nekk njëkk li waa.
Moonte fi ngay wax loolu mën na taxaw léegi di envoyé la ay 200 000 wala. Mame Ndiaye xam nga ko. Mame Ndiaye dafa dof de.
Yàlla baax na.
Seetaan.
Ah.
Di reetaan rek.
Yàlla baax na.
Ah.
Dama koy seetaan di
Yàlla baax na. Ayca.
Ba Mame Ndiaye da nga koo bëgg.
Dama koy seetaan di reetaan.
Da nga koy seetaan di reetaan Mame Ndiaye.
Kontaan nañu. Prosper, merci beaucoup.
Waaw, mais nag Mame Ndiaye li muy def temps yi moom a metti quoi.
Yaa Seyda. Jërëjëf.
Mu ah day toog ba saa naan waa ji maanaam di wax waxu yoo xam ne ba léegi dafa am suuxa.
Naa ko invité, su ma ko invité
Ba léegi dafa am suuxa, mel ne ku xaw a perdre connaissance.
Waaw, moom kii ngi fiir di te yow dara xew.
Bu la am ak bu nangam la am ak yooyu.
Kii dafa.
Yaa ngi fiir, yaa ngi fiir daa mel nag.
Non, boobu mënu ma ko bàyyi mu jàll, Safia, parce que affaire de non, dafa dugg ci sujet bu sensible loolu. Xam nga duñ ko mënuñ ko bàyyi mu jàll. Affaire de doom nga di ko wax naan da ngay takk xale bu ndaw, mënul am ak yow sax doom pour sa naf su bakkan, te dafa am loo sujet doom yàlla.